Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na. Fay say facture moo ci gën a gaaw. Jëfandikoo lii dégg jàmm. Yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw. Kàppe de yegsi na. Askan bi kontaan na. Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Eh, kàppe daal mi moo wóor. Li ko ko yore dégg jàmm waaw waaw. Def ko sa téléphone ni man waaw waaw. Kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay, kaay, kàppe ma. Kaay, kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa
Lii neex na, lii neex na.
Am lu la neex. Lay lay la la. Waaju baax toj na fii. Yaa ngi yëngu. Yaa ko fay. Facture baa ngi. Application moo gën a wóor. Fekke leen lii.
Transfert d'argent bi neex, waaye transfert d'argent bi nga xam ne moo mujj ñëw, moo gën a gaaw, moo gën a yees, moo gën a neex te moo gën a leer. Tey la tey avec Kpay dana tàng, dana neex.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na. Fay say facture moo ci gën a gaaw. Jëfandikoo lii dégg jàmm. Yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw. Kàppe de yegsi na. Askan bi kontaan na. Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Eh, kàppe daal mi moo wóor. Li ko ko yore dégg jàmm waaw waaw. Def ko sa téléphone.
Doon xaar gan yegsi na, muy transfert d'argent bi nga xam ne mooy Kpay, moins cher. Dama ne képp ku ko bëgg dugal Play Store, téléchargeel Kpay. Maanaam boo dee envoyé doo fay dara, booy retiré doo fay dara, boo yónnee doo fay dara. Loolu Kpay rek moo ko man. Waaw, wuyul fële yow, wuyul borom oto bi, wuyul borom oto bi. Waaw. Ndeysaan. Eh way samba. Dëgg la, ndeysaan. Waaw, yéen safoor yi, yéen taximaan yi. Ah, sama xarit a ngoog. Ndeysaan. Muy Kpay.
Transfert d'argent bu mag baa ngi noonu, Kpay.
Waaw, waaw.
Avec des frais gratuits.
Ok.
Dépôt, frais gratuits.
Mi ngi noonu.
Transfert d'argent, frais gratuits.
Moo xew si jamono.
Bu fekkee da ngay jënd crédit, frais gratuits.
DJ, ana DJ bi? DJ. Ana DJ bi?
Sax ngay bouger fi nga toog naanaan nii lay mel transfert du Sénégal.
Yaakaar naa ne yéen a ko doon laaj, yegsi na yéen Sénégal. Muy loo xamante ne ni doomi réew mi ko créé, def ko ci réew mi. Muy transfert d'argent Kpay. Transfert bi nga xamante ne nii képp ku ko am, lu bëri da lay yomb. Booy jënd da lay yomb, booy fay da lay yomb, booy maye da lay yomb, booy envoyé da lay yomb. Dara mënu ko lu dul Kpay. Play Store, télécharger sa Kpay, le plus moins cher dans le Sénégal. Kooku mooy Kpay. Aca sama gars yi, yëf yaa ngi noonu. Romb ti rëcc, yéexati ñàkk. Dama ne, ah, la ilaha illallah. Roy du niroog pire. Waaw.
Man xaw ma woon ni réew mi mën naa yegg si fii.
La ilaha illallah, romb na fii.
Man gëw ma woon ni maanaam beneen transfert d'argent dina fi ñëw.
Waaw.
Gën a wàcc yi fi nekk.
Ndeysaan.
Gën leen a yombale.
Dëgg la.
Gën leen a baax.
Dëgg la.
Man gëw ma woon ni réew mi dina wàcc ba yegg fii.
Romb na fii di wéy.
Man gëwuma ni réew mi dina dem ba am transfert d'argent boo xamante ni.
Waaw.
Da ngay yónnee xaalis.
Waaw.
Te doo fay dara.
Dara doo ko fay.
Da ngay jot xaalis.
Doo fay dara.
Te doo fay dara.
Dara doo ko fay.
Da ngay jënd crédit ci réseau bu la neex nag.
Doo fay.
Te doo fay dara.
Waaw.
Ba pare lépp ci zéro.
Waaw, waaw.
Waay waay, musuma gëm ni application wala transfert d'argent bu mel noonu.
Ah.
Te KPay ñëw na.
Ma ñaaw xit.
Waaye KPay, waaw.
Ah, KPay daa créé conférence de presse.
Ah.
Li mbëri naan conférence de presse. Tey nag maa ngi ci conférence de presse bu mag. Yaakaar naa ne télévision yi ne ci Sénégal yëpp ñëw nañ.
Dëgg la.
Site internet yi ñëw nañ.
Dëgg la.
Ah, ci transfert bu bees bi nga xamante ne nii.
Ah.
Mooy KPay.
KPay la.
Kenn du KPay.
Déedéet.
Boo yónnee moo ca gën a gaaw.
Dëgg la.
Booy xëcc muy ñëw moo ca gën a gaaw.
Dëgg la.
Booy envoyé moo ca gën a gaaw.
Dëgg la.
Bala ngaa xam nag KPay.
Ah.
Ah, nga am soxla bu jamp.
Loolu am na.
Soxla bu jamp lool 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 lool. War a yónnee sa jabar dépasse.
Waaw.
Wala nga war a yónnee sas ndaw.
Ah.
May gu njëkk.
Ah.
KPay ca ay.
KPay la.
Kenn du moom.
Waaw waaw.
Kon boo conférence de presse baa ngoog. Nee naa leen mbër mi su ma ko jàppee dama koy daan.
Baax.
Dama koy duma. Dama koy daan. La ma waxoon démb laay waxaat tey.
Dëgg la.
Entraîné naa, taxaw naa ci lépp. Wasalaam.
Te xoolal.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na. Fay say facture moo ci gën a gaaw. Jëfandikoo lii dégg jàmm. Yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw. Kàppe de yegsi na. Askan bi kontaan na. Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Kàppe daal mi moo wóor. Li ko ko yore dégg jàmm waaw waaw. Def ko sa téléphone ni man waaw waaw. Kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay, kaay.
Am na célibataire yu taxaw fii, borom kab yu xonq yële.
Waaw waaw. Waxuma la célibataire sax, waaye tey dafa bari sama.
Borom kab bu bula bi, naayeg bi simi na ko. Borom naayeg boobu. Kooku boo déggee ñu naan ambassadeur des célibataires du Sénégal, mu nga nee taxaw sol kabu naayeg. Damay bañ a wax turam ndeysaan.
Moo jiite célibataire Sénégal yi.
Oh, ambassadeur baa nga noonu. Léegi nag DJ, nee nañ KPay ki njëkk a fay. Ki njëkk a fay ci transfert KPay, dañ lay may 30 secondes nga jël lu la neex. Loolu noo def naa ko ba pare, jël naa li ma neex. Léegi man xam nga lan moo ma neex? Dañ maa may 30 secondes pour ma jël lu ma neex. Far ma dugg ci bitig bi di jël. Tombeeg benn gel taxaw, ma jël ko def ko ci chariot bi. Gelu KPay laa am.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na. Fay say facture moo ci gën a gaaw. Jëfandikoo lii dégg jàmm. Yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw. Kàppe de yegsi na. Askan bi kontaan na. Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Kàppe daal mi moo wóor. Li ko ko yore dégg jàmm waaw waaw. Def ko sa téléphone ni man waaw waaw. Kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay, kaay, kàppe ma. Kaay, kàppe ma. Sénégal ka fay kan gi yegsi na.
Maa ngi tudd Baye Ibrahima Kébé, donc directeur général adjoint bu KPay. Waaw, KPay dafa nekk benn plateforme technique boo xam ne en fait lancée par le groupe EDK, bu ñëw pour indi maanaam yu bees, c'est-à-dire que li ñu fi fekk ak li ñu indi wuute na, parce que dañ fi fekk loo xam ne lii askan wi jegewuloon plateforme mobile money yi. Donc léegi ñun indi nañ loo xam ne lii nga yónnee sa xaalis, jot sa xaalis, transfert, réception ak dépôt, doo ci fay dara bu fekkee ne yaa ngi ci biir groupe EDK.
Donc mooy mbir mi jot a bees. Waaw, moo waral zéro bi ngeen di gis ñu sol ko, loolu moo ko waral. Maanaam mooy réseau EDK. Réseau EDK moo ëmb KPay bi nga gis ni. Ça veut dire boo demee ci station essence yi, boo demee ci Jolof Chicken yi, mbaa fii ñu nekk nii Low Price, foo ci dem jot sa xaalis ci lu gën a gën a gaaw. Donc te mun nga fay ak plateforme bi, effectivement fay ak KPay, jot sa xaalis ci du mu gën a gaawee. Moo tax ñuy wax ne maanaam nga nekk réseau EDK bi. Point EDK yi, c'est-à-dire que moom la ñuy tàmbalee, parce que point EDK yi, EDK moo ëmb KPay. Donc bu ñuy tàmbali dara ci, comme on dit, ci ndeyum julli gi la ñuy commencer, te que EDK population bi jël nañ ko def ko seen yëfi bopp, te indeeti na loo xam ne lii population bi dina ci gis boppam, parce que dafa jëlee maanaam mbirum banque, mbirum mobile money, indil ko population bi ba pare pour wàññi leen seen coono ci mbir mi aussi. Ça veut dire que yónnee sa xaalis doo fay, jot sa xaalis doo ci fay dara. Donc mun nga aussi déposer xaalis te doo ci fay dara.
Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax.